Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara itam, di am mbégte bu rëy ci jokkoo bi nga xam ni moom la ñu bëgg a jokkoo ak yéen ci contexte boo xam ni contexte bu particulier la aussi. Mooy actuellement, boo demee à l'échelle internationale, Sénégal moom la ñuy waxtaane. Ci biir réew mi aussi, gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne am na fi. Loolu nag dafa soxla ñu jéem a xool concrètement situation bi lan la. Moo tax li jiitu ci waxtaan bi tey, ginnaaw bi ñu ndokkeelee mbooleem ñi bëgg réew mi ñëpp te taxaw ci wetu askan bi ak risque yi leen ci mën a fekk loo risque yi leen ci mën a fekk yépp, ndax nekkatuñ ci état de droit, ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen jaajëfal. Initiative yi ci am yépp aussi ñoo ngi koy rafetlu, di jaale aussi mbooleem ñi nga xam ni seen bakkan rot na ci, di massawu ñi nga xam ni aussi am nañ ci ay gaañu gaañu ak ñi nga xam ni teg nañ leen ci loxo ci loo xam ni warul woon am, ndax ci période électorale lañ nekk. Nit ñi mën nañ génn def ay rassemblement sans pour autant ñu déclarer ko. Léegi nag mbir mi toll na foo xam ni wax yi bari na, coow li bari na, ba finalement nit ñi jaxasoo lañ gën a def ko xam li xew lan la. Alors objet wu waxtaan bi nag loolu la: concrètement, que se passe-t-il? Li xew lan la? Ñu def ko sans parti pris, def ko it ngir jëmmi réew mi ak askan wi fi dëkk, te muy askan wu tedd, askan wu baax, waaye tamit def ko ngir sauver suñu réew, sauver yi tamit la constitution sénégalaise, waaye tamit préserver la souveraineté du peuple sénégalais. Question bi ma laaj léegi mooy: qu'est-ce qui se passe concrètement? Xam ngeen ni dañu nekk ci benn processus électoral, am ñu dem, plus de 200 candidats dem wuti seeni parrainage. Finalement bi ñu war a déposer, 93 ñoo ci déposé. 93 yooyu déposé ci premier tour bi, 5 moo ci jàll ci parrainage citoyen yi, 5 ñoo ci jàll. Ñi ci des alors, maa ngi doon wax léegi nii, ci premier tour bi 5 candidats rek ñoo jàll ci parrainage citoyen bi, 5 ñoo ci jàll au premier tour. Tout le reste, soit ñenn ñi dañ leen éliminer, ñeneen ñi ñu yóbbu leen au second tour, ba finalement au second tour bi ñu fi demee, 20 personnes ñoo ci jàll. Alors li tax ma wax ni cinq ñoo ci jàll ci premier tour boobu mooy ñeneen quatre yi ko complété ci premier tour bi, ñoom ñëpp ci parrainage des élus lañ jàll, muy neuf kon au premier tour. Finalement, le 20 janvier 2024, le Conseil constitutionnel génne benn dogal wax ni ñiy dem ci élection yi 20 candidat la ñu doon. Automatiquement, avant loolu sax, am na benn collectif boo xam ne ñoom ñoo tuddee woon seen bopp le collectif des candidats spoliés. Bindoon nañ benn bataaxal le président de la République, bindoon nañ ko aussi yeneen organisme le 15 janvier 2024. Président tontuwu leen ba ginnaaw bi le 24 janvier ñu am audience. Le 23 ñoom ci guddi bi ñu jotee bataaxal bi, am nañ ci ndaje waxtaan, nit ñi séddaloo, ñii ni dañuy dem, ñii ni duñ dem. Loolu duñ ci attardé wu Waaye li ëpp solo te ëpp solo mooy ni am nañu dem ci ñoom ni dañoo teewal ña ca des. Ci jour boobu nag ci la PDS soog a dugg moom, ànd ak les candidats spoliés dem palais. Bi ñu demee waxtaan ak président, présidence génne benn communiqué, la présidence de la République génne benn communiqué ci même jour bi, le 24 janvier, pour wax ni yëf yi dalal na ñii bi ñu sàkkoo bindoon ko, et cetera, et cetera. Waaye li am solo mooy décision bi Conseil constitutionnel jël, notamment article 92 bi, wane na ni moom mënu ci dara, ndax décision yooyu dafay kenn mënu ci def recours, waaye itam dafay tege, dafay imposer wu, maanaam dafay imposer wu ci pouvoir public yi ak bépp autorité administrative ak juridictionnelle. Loolu la wax. Waaye ñu gis ni le 25 bi ñu xëyee rek, Assemblée nationale daa di convoqué pour le 26, convoqué les membres de la conférence des présidents le 26 à 16 heures. Le 26 ñoom ñu daje pour ni kon dañuy waxtaane benn commission d'enquête parlementaire. Le 28, Union des magistrats génne communiqué. Le 29, le juge Cheikh Ndiaye bokk ci ñi nga xam ne tuumaal na leen, moom porté plainte auprès du procureur de la République. Ce même 29, le Conseil constitutionnel aussi génne benn communiqué pour wane ni am na ay tuuma yu ñu tuumaal lenn ci ay magistrats yu bokk ci ñoom. Loolu ñoo ngi koy dàq te di ko ñaawlu, di wane aussi ni ñoom seen liggéey def nañ ko, li ñu waroon a def la ñu def. Il se trouve nag que ni ñoo ngi bëgg mbir mi ñuy wax di ko ruumandaat mu leer, waaye ñoom ñoo ngi nekk ci disposition liggéey bi ñu war a def, danañ ko continuer di ko def. Loolu c'était le 29. Le 31 ci lañ def la mise en place de la commission d'enquête parlementaire. 2 jours après la ñu taxawal commission boobu ngir ñu war a saytu mbir mi nga xam ne wax nañ ni guerre am na ci, conflit d'intérêt ak yu mel noonu, parrainage bi ak mbir yu baree baree bare. Alors bi loolu jàllee, le 30 janvier am communiqué boo xam ni les représentants de la CENA, ay personnalités indépendantes désignées par le Conseil constitutionnel, ak représentant état bi, ñoom tamit def communiqué ci mbir bi, ci wàllu mbirum parrainage bi. Nga xam ni kon gis nga communiqué yi mu ngi fusé de partout, kenn ku ci nekk yaa ngi génn, yaa ngi wax. Le 2 février, le groupe parlementaire du PDS ñoom tamit def un communiqué. Ñoom ñu déclaré ni élection yi du am te seen candidat bokku ci. Politiquement mën nañ leen koo nangul, waaye nag loolu ci wan yoon lañ mën a jaar ba am ko. Bu fekkente ni amuñu majorité qualifiée bi à l'Assemblée pour mën koo def, kon faw ña fa am majorité mën nañ cee jàppale, muy waa Benno Bokk Yaakaar. Te bu ñu fàtte mukk aussi ni accusation yi ñu yëkkati, nañu xam ni bu ñu waxee ni am na juge yu corruption, ñu tuumaal leen ko, mais ki ñu wax ni moo def corruption bi kan la? Mais c'est le candidat de Benno Bokk Yaakaar. Alors loolu muy lu am solo loo xam ni fi mu ne ku may déglu da nga mujj jaxasoo sax ci ni mais lii di am imbroglio bi lan la. Fekk na danaa ci dellusi tuuti ci kanam, damay yeggale rek yi nga xam ne ay feela yu amoon, ñu gën ko mën a leeral pour xam ni dafa mel ni am na lu Macky Sall bëgg ba noppi jël ay rôle distribuer ko, kenn ku ci nekk ak rôle bi nga ci war a def. Kon loolu le 2 la. Le 2 aussi, Assemblée nationale convoqué les membres du bureau pour le 3 ñu war a daje. Le 3 boobu nag ci la Macky Sall génn wax ni kat dafa am jafe-jafe yu am, ndax yëkkati nañ ay tuuma teg ko ci ay membres Conseil constitutionnel. Assemblée nationale yi tamit mi ngi ko saisir ci benn proposition de loi boo xam ni moom laaj nañ ko ci avis, même jël na acte. Foofu la tàmbalee njëkk a dérailler, nga xam ni moom nekkul ci yoon te fas yéene wul aussi nekk ci yoon, parce que bu ñu ko laajee ci avis dafa war a joxe avis, même su ko deful en procédure normale dans les 10 jours, Assemblée nationale dañuy continuer ñoom seen liggéey parce que tënku leen.
Waaye avis bu ñu ko laajee ci une proposition de loi boo xam ne dafa war a laal une disposition boo xam ne dafa am une clause d'éternité, la ca war a doon en tant que gardien de la Constitution mooy ni lii sañu leen ko. Waaye li lay wax ni la moom mooy ki commandité entre forfaiture bi, dafa ni jël naa acte rek daal di bàyyi. Alors mu ni kon Assemblée nationale léegi saisir nañ ko ci benn proposition de loi boo xam ne mi ngi leen di déglu, sànniwaat na leen bal bi ni leen léegi kat joué leen, mais man du ma ci joué, du mu jël responsabilité boobu. Alors daan ni effectivement coow yi ñuy am ak supputation yi am ak tuuma yi ñu yëkkati mën naa nekk, xëj na foog nañu, yaakaar nañu. Léegi am na sax benn candidat bu génn boo xam ni am na moom double nationalité, te loolu nag dafa violer l'article 28 de la Constitution. Mais moom président, li mu violé ci article kenn xamul nu mu toll. Du ma ci soxla rappeler naa ko ay yoon ci samay sortie. Loolu ci la sukkandiku kon ni jël na benn décret boo xam ni signé na ko ci bis boobu, muy 3 fan ci weeru février, muy le décret 2024 106 bu 3 février 2024 di abrogé benn décret. Décret bi mu abrogé mooy ban? Mooy le décret 2023 2283 bu 29 novembre 2023 portant convocation du corps électoral. Mbokk yi, mbir maa ngi nii, nañu wax wax ji te toj kaas yi nag, yëfi leer. Maanaam lan la Macky Sall def? Li mu def mooy lan? Mooy ni processus électoral bi bi mu déclenché woo yàgg na. Processus bi boobu ba léegi gaa yaa ngi ciy liggéey. Moom ñëw na ba ci veille ñu war a tàmbali les élections présidentielles, campagne bi ñu war ko tàmbali. À quelques heures du démarrage de la campagne électorale, mu ni léegi annulé naa décret bi nga xam ni moom moo doon woo convoqué. Convoqué, wolof yépp xam nañ ko. Léeg-léeg nit am ay mbir wala mu am soxla ci benn dossier wala affaire, moo xam justice la wala dara, ñu yut la convocation ni la na nga ñëw wuy si police wala gendarmerie wala tribunal. Convocation noonu nag, buñ la ko joxee, bu ñu delloo woowaat la ni la convocation bi léegi jaratu ko, loolu dootoo ñëw. Kon moom askan wi nga xam ne mooy le corps électoral, mooy nit ñi war a voter, loolu la wax ni léegi kon soxlaatul ngeen di waaj pour voter si. Gis nga, bi mu ko defee, fekk na wax naa ni Macky dafa distribuer ay rôle, puisque ci benn communication tudd na ci problème mu scène ci scène politique bi. Kon théâtre bii ñu nekk, moom bind na benn scénario, distribuer na ay rôle, kenn ku ci nekk rôle bi ci war a jouer. Su ko defee nag, ay éléments de langage lañ daal di tàmbalee génne. Ñi daal di tàmbali: Macky dàq na élection yi, ma reporté na ko. Fekk na kenn reporté wul élection yi. Sénégalais yi, xaw ma stress bu metti moo ñu jàpp, xaw ma, mais kenn reporté wul élection yi. Nit ñi waroon a voté si la ñu wax ni léegi bu leen ñëwati voté si, loolu la. Mais jour élection yi, c'est toujours maintenu. Wax naa ko ci sama sortie fan yi, surtout démb, mooy le décret 2023 339 bu 16 février 2023 portant fixation de la date de la prochaine élection présidentielle. Loolu mi ngi en vigueur toujours. Ce décret là mi ngi en vigueur toujours. Te décret boobu, boo xoolee article 1 bi, ci la ñu wax ni biñ leen proposé diggante ñaari date, muy le 25 ak le 18 février, moom Macky Sall dogal bi mu jël mooy le 25 bi la jël. Kon moom la def ci article premier bi ni bis boobu ci lañ def élection présidentielle yi, te kenn dàq ko ba tey jii. Article 2 bi mu wax ci ni yow ministre de la Justice, yow ministre de l'Intérieur, ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, ministère des Finances mi yor koppar bi war a financer loolu, ak yow Sénat, décret bii na ngeen xam ni lépp lu ciy seen cër, kenn ku ci nekk na ko taxawee. Moo tax ñoom seen liggéey ñoo ngi koy taxawee ba tey. Dama ciy joxe firnde rek ni ñéegi ñoo ngi gis benn document boo xam ni SEDA bu Foundiougne aju ci Sénat, moom mi ngi fi mu nekk nii nekk ci recrutement pour ñuy superviser fi mu ne élection yi. Kon nit ñi ñoo xamul la xew, waaye moom moo ngi préparer élection yi fi mu nekk nii. Alors lan moo tax Macky Sall def loolu? Bala maa ñëw ci lan moo tax mu def ko, il faudrait que ñu rappeler un peu kan mooy Macky Sall. Kan bu ngeen gisee it, boobu ba léegi maa ngi wax Macky Sall, Parce que dafa am lu ñu boole, ñu yëkkati mandat jox ko. Ñun ñooy mandataire, man moom, ñun ñooy mandat yi, moom mooy le mandataire. Mandat bi ñu ko jox, man ci laa bokk, askanu Sénégal ñu souverain. Biñ ko koy jox, dafa taxaw ci Conseil constitutionnel, parce que ñoo ko jox prérogative yooyu. Mu waat ni man danaa respecter constitution bi te danaa ko respecter. Kon su delsee jalgati constitution bi, président ba mu doonoon, man duma ko ko waxati tant que delsiwul ci respecté waat constitution bi. Ñaareel bi, cër boo xam ni askan bi rek ñoo ko am. Cër boobu mooy ban? Mooy askan bi rek moo man ni diw sàngam lay jiital ci sama kanam mu liggéeyal ma, diw sàngam ak diw sàngam lay tànn yi tamit ñu teewal ma ca ngombalaan ga, waaye tamit ci waxtu sàngam laa koy def. Loolu askan bi moo ko moom. Ci diir bii 5 at yu nekk danaa ko renouveler. Kon benn fan président Macky Sall wala président bu mën a doon mënu ko fal boppam. Benn fan wala benn minute mënu koo jox sañ-sañ boobu, mënta am daraja jooju yi tamit. Askan bi rek moo koy joxe. Kon loolu bu ko xañee askan wi tamit, da ngay gis li waral man dootuma ko wax président Macky Sall rek lay wax. Alors loolu kon di lu am solo, lu mat a xam, lu mat a jàngat. Léegi kan mooy Macky Sall? Macky Sall nit ku dëgg la ci boo ko xoolee nii ci jëmm, nuru na nit ku sedd nii, mais li ñuy gis mu ree bariwul. Mais nit la koo xam ni benn loi rek la xam, mooy jaay doole. Macky Sall amul lu ko tënk moom ci dundam. Bu fekkente ni am na pexe bi, amul lu koy tënk. Dama leen di fàttali ni sous Wade, le 12 mai 2002, Macky Sall dem na ci élection locale 2002 yi voté sans pièce d'identité, parce que boobu moom moo doon ministre des mines. Parce que man maay ministre rek, je me fous ci règle yi ak li yoon wax ak le code électoral. Man su ngeen ma xàmmewul, man maay diw sàngam, damay voté par force. Te yi tamit biñ ko naree ni ko génneel sa pièce, dafa jaay doole ñooñu ba max leen, dem jël kartam dem voté ji ko. Alors ku mel noonu, soo jëlee appareil d'état teg ko ci loxoom, ma ne ma musiba mun la teg, am nga ci responsabilité. Ko askanu Sénégal am na responsabilité ci lii nga xam ne mi ngi ñuy dal actuellement. Loolu nag dama ci ubbi benn parenthèse pour wax ni jot na ci crise bii am Sénégal, nga xam ne amul woon, Macky Sall la ko inventé ci boppam dong la am, mu créer une crise, ñuy jàngat kan la ñuy dénk. Il faudrait que ñu dellu ci di xoolaat ñi ñuy dénk ñan la. Am na profil yoo xam ni waree su leen a dénk am réew. Lu toll ni appareil d'état nga jox ko nit koo xam ni benn logique la am, mooy toroxal nit. Xoolal ku toll ni président, nga xam ni yaay kilifa ak ñëpp, toog ak nit yi naan leen bu ngeen bëggee nangam da ngeen ma koy jaay. Xanaa réew mi amatul loi ak i règlement? Loi ak i règlement kañ moom la war a doxal rek, waaye da ngeen may ñaan sàngam pour ma def ko. Mais véritablement kii moo lay wax ni moom ci beneen sphère la nekk, nekkul ci sphère bi ñu nekk ñun. Alors loolu c'est un élément boo xam ni c'est très important ñu bàyyi ko ci xel. Moom il s'était engagé pour ni 5 ans lay def. Combien de fois il l'a répété? Finalement il a fait 5 ans, il s'est dédié, la mu waxoon génn na ci. Moom il s'était engagé ni sama signature du ma jël mukk décret di fal sama rakk, te pourtant jël na décret fal rakkam jooju. Moom ci engagement am, boo seetloo en mai 2013, dafa commandé woon benn liggéey ci CNRI, muy la Commission nationale pour la réforme des institutions. Ñooñu bi ñu defee seen liggéey ba le 13 février, ñu dajeeg moom, jébbal ko benn rapport. Lan la def en 2016? Xool naa rapport bi, jël naa ci li ma neex. Déglul baat yi muy jëfandikoo: jël naa ci li ma neex, dugal ci référendum bi. Et pourtant commandité na liggéey boo xam ni ay nit ñu xarañ, ay nit ñu bëgg réew mi, ay nit ñoo xam ni si xamuñu leen ci parparloo, te seen xam-xam yi tamit am na fu mu toll. Ñu ni ko lii mooy tax yëf yi jag, mu ni seet naa ci li ma neex. Xam nga kon moom nekkul ci ay disposition wu état de droit, bàyyi naa xel nit ñi ci seen i xalaat ak seen i gis-gis. Li ko neex kese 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 ci la Macky Sall di dox. Loolu il l'a fait fii. Kooku ngeen di jëfat leen teel na ko nit ñi bàyyi xel. Yamul ci loolu, ngeen xam ni élection, la loi sur le parrainage, c'était le 19 avril 2018. Mais bi muy dugal la loi sur le parrainage, Macky Sall nu mu def? Dafa xëy quadriller dëkk bi. Violence ba ca amoon ba tey ñu bari mën nañ ko fàttaliku. Ñu Pamti pamtee fi ay nit, dóor fi ay nit, arrêté fi ay nit, gaañ fi ay nit. Moom bi mu defee loolu ba noppi dem à l'Assemblée nationale, mais la loi est passée sans débat. Ba finalement keroog gis ngeen ni député opposition ba fa nekkoon dañoo mujj sax gedd génn hémicycle bi, daal ni duñ fekkee lii. Kon lii nga xam ni dafa jëm ci askan wi, jëm ci loo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom, bi mu koy jàllale sax gis nga ci force la koy jàllale. Macky Sall xamul waxtaan, xamul kenn ku am cër wala ku am gëdd. Képp ku mu jox cër rek dafa fekk ni dafa xam ni amul pexe, waaye képp ku mu mën a toroxal dana la toroxal, képp ku mu mën a suufeel dana la suufeel, ku mu mën a dëggaate yi tamit dana la dëggaate. Voilà la vraie nature de sa personnalité. Yamul ci loolu. Keroog sax maa ngi rappelé wu ci loi boobu, Osez l'avenir, son actuel ministre de la Justice, l'avocat là, keroog la doon wax ni cette loi est inopportune. Tey nag xaw ma suñ ko laajaatoon ndax dana waxaat loolu am déet. Loolu di ñu renseigner ci acteurs politiques yi waxtu wu ci ne ñooy wax li tey génn ca waxaat leneen ëllëg. Alors en 2019 ñu jëm ci élection yoo xam ne dañoo war a tànnaat sénégalais yi moom ko, mais mu confisquer souveraineté sénégalais yi. Premier ministre am Boun Dionne moo génn fii ni gis ngeen ñoo ngi dem ci parrainage bi war a segg Conseil constitutionnel li muy décider, liy jàll cinq candidats lay doon. Te pourtant moom warut war a mën a xam loolu bu fekkente ni ci état de droit lañ nekk, séparation des pouvoirs am na, bu fekkente ni amul dara lu ñu fomenté loo xam ne dañ koo waxtaane ba pare mu ni cinq candidats ñooy jàll, pourtant cinq candidats ñooy jàll. Mu ni tamit on va gagner au premier tour avec 58 %. Effectivement, ils ont gagné au premier tour avec 58,26 %. Boun Dionne nan la mënoon xamee loolu? Dama xamul ndax yéen a ngi suivre un peu ki may wax mooy kan, muy Macky Sall, muy nit koo xam ni benn loi rek la xam. Lan mooy nafsu bakkanam, lan moo ko neex, li ko neex rek mooy loi. Foo gisee mu ni yoon wala damay topp yoon, mooy c'est parce que amatul pexe, waaye tant que mi ngi koy man, li ko neex lay def. Alors ñu génn ci élection 2019 yi, mu teg ci tamit dem ci la loi sur le terrorisme nga xam ne indi woon na ko en 2016, mais en 2021 aussi cadre dëkk bi la def, kenn du génn, ku génn ñu dóor la, ñu jàpp la, daal di jàllale en fait cette loi là. Kon kooku kañ la tàmbalee nekk ci disposition ni damay waxtaan, bàyyi xel nit ñi, li ngeen di wax danaa ko jël en compte? Du tout. Njuuj njaaj ya mu daan wax naka jekk ci njuuj njaaj yooyu la nekk ba tey. Yamul ci loolu. Boo xoolee élection législative 2022 yi nga xam ni nag ci la yëf yi tàmbalee gën a feeñe, nga xam ni kon tractation wala boog galgal yi mu defoon wala boog pexe bu, pour reprendre un peu Abdoul Aziz Diop, son ancien conseiller là, ni ko président bàyyil pexe. Damaa xamul moom it ba mu xamee pexe yi tamit li tax mu bàyyi woon ko muy fexe, mu ànd ak moom ba xam ne tànn ko, mu toog ni moom it day fexe. Waaye moom Abdoul Aziz Diop wax na ko fii ni ko président bàyyil pexe. Pexe yooyu nga xam ne mi ngi ko doon def en 2019, tey nag dafa jël yeneen pexe yoo xam ni da koo gën a ratisser, mettre en scène ay nit ñu bari ak ay mbootaay yu bari, kenn ku ci nekk mu attribuer le rôle boo xam ne da nga ko war a jouer. En 2022, qu'est-ce qui s'est passé? Dugal nañ ay liste yoo xam ne nee nañu liste bi de waa Yewwi Askan Wi seen liste am na problème ci la liste de Dakar d'abord ak liste nationale bi, maanaam liste nationale bi aussi titulaire yi am na problème. Alors ñu ni aussi la liste de Benno Bokk Yaakaar aussi am nañ problème. Au lieu ñu invalider ko, ñu ni léegi nañ ko xaaj, diviser ko en deux. Léegi la liste de Yewwi Askan Wi nañu éliminer les titulaires yi nga xam ne ñooñu suñu demoon assemblée réew mi dana soppeeku, ndax amoon nañ profil bi te am nañ xam-xam bi, am taxawaay bi, am dayo bi, waaye nañu bàyyi les suppléants jàll. Par contre, la liste de Benno Bokk Yaakaar nañu supprimer, nañu invalider en fait la liste nationale suppléant ba noppi bàyyi la liste titulaire mu jàll. C'est du jamais vu. Te pourtant ñi ko defoon fii la nekk, te ki ko commandité woon c'est Macky Sall. C'est-à-dire loolu Macky Sall def na ko fi bërki dem rek, ñu gis ko muy une première. Nga gis ni kon, sans oublier aussi le 21 juillet 2023, mu xëy xëy ni léegi on supprime à l'Assemblée nationale la CREI.
Parce que tout simplement benn tribunal la boo xam ni dafay saytu ay nit, te boo fa demee, buñ la tuumaalee, yow yaay indi firnde buy wane ni yow tooñoo, c'est-à-dire l'inversion de la charge de la preuve. Alors loolu nag, puisque def nañ ko ba régler ay yenn comptam, notamment ci lu mel ni xëy na waa PDS jàpp na ci Karim Wade, 25 ya ca des, 24 ya ca des, daanaka ñoom ñëpp ñoo fekk si ko jàppale ko transhumé. Léegi kon amatul objet, ndax xam na ni su ko fi bàyyee, bu jàllee moom, bu élection yi bu ko gañewul, ñoom danañ dem wuy ji CREI yi, mu dindi ko. Te pourtant loolu ça devait faire l'objet d'un débat national, nit ñi xool ba xam d'accord nañ ci wala d'accord wuñ ci, mais dafa xëy ni dindi naa ko te par force la, laajuma kenn. Parce que bu ñu seetloo fu muy waxee ak askan wi, ci mépris lay waxee ak ñoom, ci mattatu, ci guux ay lex ak yaakaar ni fii ab nawleem nekku fi, lu ko neex lay wax, lu ko neex lay def, ba noppi ni je m'en fous. Alors lu mel noonu nag, yaakaar naa ni képp kuy seetlu, seetlu nga ko te xam nga ko ci moom. Kon man li ma gis mooy nit kuy jaay doole, nit koo xam ni balaa kontaan toroxal nit, nit koo xam ni xamul yoon lu dul li ko neex, li bakkanam neex, nit koo xam ni ci pexe ak njuuj njaaj kese lay dox. Kooku mooy Macky Sall. Léegi nag, lan la jublu ci lii mu def? Nga xam ni maa ngi ko tuddee coup de poker boo xam ni nit ku bëgg nguur la te gis ni fi mu ne daanaka ñàkk na ko. Léegi mu ne naa def sama dernier coup de poker boo xam ne dinaa jaxase carte gi ngir mën a sauver le système. Voilà, utiliser sama yenn prérogative, utiliser aussi yenn ti mécanisme ma activer ko, utiliser aussi ñennat ngir ñu mën maa jàppale ci ma sauver le système. D'ailleurs loolu warul bett kenn. Bu woowee Américains yi di wax ak ñoom, xamal leen ni à peu près yenn acteurs politiques yi ñëw leen négocier, wala boog am na ay forces organisées yoo xam ne ñoo ngi fi, ndax ñoo ñun rek nekkuñu ci scène bi la wax, ñoo ngi fi, te bu boobaa ñun ñëpp danañ ñàkk, danañ jël réew mi, ñu ñàkk li ñu amoon. Li ñu amoon mooy Sénégal gi ñu def nagu tong-tong, nagu tong-tong, di ko lekk, ah, di ko paccoo, di yàq réew mi, ba noppi exposé wala boog ñu hypothéquer l'avenir de toute une génération, l'avenir de toute une jeunesse. Nga xam ni fii képp ku fi am ku xam dara, yërëm nga ndaw ñi, ñeewante nga leen, gis nga ni quasiment amatul sax ay perspective d'avenir yu baax yoo xam ne mi ngi ci seen kanam. Alors léegi comme ñu posé wu la question à savoir Macky Sall lan la jublu. Li mu jublu, man ci sama gis-gis, ndax boobu ba léegi maa ngi questionné wu, ndax dàqul élection yi. Nit ñi nañu dellusiwaat, dàqul élection yi. Les élections ba léegi nii se tiendront le 25 février 2024. Et pourtant nax nañ nit ñi ba nit ñëpp dévier seen objectif, ba ñëpp a ngi ŋar-ŋari ci leneen. Loolu nag lu mu jàng la en tant que ancien communiste, loolu duñ bett ci moom. Waaye tamit lu mu jàng la en tant que quelqu'un boo xam ni tamit, wax dëgg Yàlla, ku jege ñoom Sassou Nguesso la, nga ñooñu nga xam ni lu ñuy def lépp ci loge lañ ko jëlee, la maçonnerie, les loges maçonniques. Alors loolu du ñu bett ci ñoom. C'est les objectifs en fait de la maçonnerie qui sont menacés au Sénégal, c'est l'objectif en fait du système et de l'État profond aussi qui est menacé, mais aussi ce sont les objectifs des multinationaux qui sont menacés au Sénégal. Looloo waral mu wax xaritam boobu di benn journaliste Figaro ni ko li tax ma jaxase carte gi mooy ni islamiste yi lay bañ ñu jot ci nguur gi. Alors kon gis ngeen li mu wax, mu doon lu leer. Léegi nag moom lan la jublu? Li mu jublu, jàpp naa ni li ci jiitu mooy d'abord protéger son candidat, parce que bu ñu fàtte ni waa PDS candidat am la ñu accusé ni ñu moom moo ger. Conseil des ministres bee passé, président taxaw renouveler ko sa confiance, ni ko man tey laa la gën a wóolu. Cherchez l'erreur, cherchez l'erreur. Loolu kay li ci gënoon a gaaw mooy ni ah, yow kat ginnaaw am na lu ñu la tudd, man mii sax xam naa ni gëwuma ko, présomption d'innocence ñëpp mën nañ ko am ci lu ñu la mën a tuumaal, waaye nag kon da ngay démissionner. Na ko demee wala moom ci boppam mu jël responsabilité ni li ngeen may tuumaal rëy na rëy goo xam ni damay démissionner. Man yaakaar naa Mamadou Seck laa fi ma sax xam, ñàkkul ni am na ñeneen ci ku nu tudd ci mbir nga am responsabilité nga ni démissionné naa. Bon, effectivement ak Mame Mbaye Niang.
Ñu tudd la ci mbir nga ni damay démissionner. Il faudrait que nit ñi am culture boobu aussi. Waa PDS, bon, sur le plan politique, reproché wu ma leen dara, ndax ku créer sa parti da ngaa bëgg a dem ci élection. Waaye suñu lii ñu xeex bi ñu doon xeex doon na baax aussi, wax dëgg Yàlla, ñu boole ci porter motion de censure à l'Assemblée nationale, yóbbu ko fa ni waa ji premier ministre bi dafa gert, kon léegi nañ daaneel gouvernement bi. Bu ko defee ña jàpp ni di leen jàppale ci yeneen initiative yañ fa am yëpp, jàppale leen ci, muy waa Benno Bokk Yaakaar, ministre, premier ministre ñu daaneel ko, gouvernement bi ñu daaneel ko, ñu xam ni ñi leen di wax lu sérieux la. Waaye gis ngeen, le procureur activé wu na, commission ba tàbbi na géej. Li ñuy wax léeboon luppoon fa muy jeexe, tàbbi na géej. Commission ba dee na, moor ne la. Moom jotuñoo sax séqi benn jéego, dañ koo taxawal rek fi mu ne moor ne la, dee na bu yàgg. Alors loolu kon jàpp leen ko, bokk na ci fi mu ne yépp scénario bi nga xam ne Macky Sall teg na ko. Commission bi lenn la ci woon, moom tàbbi na géej. Lan moo ci des? La fameuse loi, muy la loi scélérate bi nga xam ne voté nañ ko ci, amuñu ci droit, ak son fameux décret la. Loi bi ma nga Conseil constitutionnel, danañ ko càmbar. Décret bi ma nga Cour suprême, danañ ko càmbar. Mais danaa dellusiwaat ci biir. Comme dafa bëggoon a musal candidat am ci bu génnee fii en temps de campagne, fu mu génn danañ ko yuuxoo. Te loolu ak lu mën a xew, xam ngeen ni tey la presse, nit ñi ñoo ngi fu ne. Man mii sax bu ma génnoon ñu ko yuuxoo, mën naa am ma filmer ko, dugal ko ci réseaux yi, ñëpp gis ko. Te gàcce googu bokk na ci li muy bañal candidat am, mu ni kon naa jaxase carte bi ba kenn du dem campagne. Loolu benn la ci. Beneen bi ci des, mu ni candidat yi, ñun ñëpp Sénégal xam nañ ne li ëpp ci askan bi duñu voté, li ëpp ci askan wi aussi daanaka nekkuñu ci parti politique. Élection présidentielle 2019, quasiment à peu près xëy na lu àgg ci ay 4 millions de personnes voté woon nañu wala mu jege fa. Mais en dehors des élections présidentielles, ay 3 millions de personnes ñooy voté. Élection présidentielle yii mujj muy 2022, quasiment à peu près 3 millions de personnes yu teg tuuti ñoo voté. Nga xam nit ki ci ëppale li muy am, Benno Bokk Yaakaar la, 1 million 500 mille personnes la am. Waa Yewwi Askan Wi am 1 million lu teg tuuti. Waa Wallu am 480 nangam mille, 90 et quelques mille. Boo ko boolee muy à peu près 3 millions de personnes sur un fichier de plus de 7 millions de personnes. Kon la majorité des Sénégalais ne votent pas. La majorité des Sénégalais aussi, l'écrasante majorité sax, j'allais dire, ne sont pas dans les partis politiques. Kon ci campagne bi nga mënoon a am occasion dem ci ñooñu nga xam ni nekkuñu ci parti politique yi. Ñoom ay citoyens lañu, ñoo ngi ci yeneen i mbir, waaye soxla nga seen vote ak mën leen a convaincre pour wax ak ñoom. Te ñooñu xam nañ le plus souvent du ñu voteel en fait la majorité, mais opposition bi la ñuy voteel lu ci ëpp. Kon ñooñu il faudrait que xañ na leen ngeen mën a dem ci ñoom. Loolu c'est un autre problème. Beneen bi ci des yi tamit mooy dana leen xañ ñu jot ci le fichier électoral, parce que loi bi li mu ci wax lu leer la. Da nga ci war a jot ginnaaw bi ñu publier en fait la liste définitive ak à un intervalle de l'élection présidentielle. Fi mu nekk nii, gars yi du talatuñu sax laaj le fichier électoral. Ci ban fichier lañ war a demee voté ji? Gis nga beneen point boo xam ne dugal na ko, dana leen ci dame, ndax doo xam ci ban fichier la ñuy voté. Beneen bi ci des mooy cerner la carte nationale électorale. Sénégal li fi nekk lépp ci ay lieux de vote, ci ay bureau de vote, nga xam ne képp kuy candidat bu sérieux war nga am carte nationale boobu, war a mën a xam chaque lieu de vote la fa nekk ci bureau. Chaque bureau nga mën fa am deux, au moins deux personnes yu la fa nekkal, nga xam ne kenn ki mooy taxawu doon sa délégué titulaire, keneen ki toog xaar ci biti. Nga xam ni suñu génn dem di tuur ndox sax wala mu am dara lu muy defi, dalay woo nga ñëw toog xaar ko, muy superviser vote bi, mu dem defi loolu, dellusiwaat place am xaar la. Fi mu ne loolu nit ñi lijjanti wuñ ko. Te loolu bu amul, boo moytul, waxuma la liñ imagine gisoon ay gone yoo xam ne à peu près ay 10 ans, 7 ans la ñu am, mais boo moytul danañ voté loo sax ay xale yoo xam ni ñoo ngi soog a juddu, amaguñu sax un mois. Parce que kan moo la koy superviser? Kan moo la koy superviser? Te man je soupçonne tellement d'institutions ci mbir mi, ils sont de connivence quasiment avec en fait cette forfaiture de Macky Sall. Alors kon dana ko xañ parti politique yi, te gars yi duñu jël cette disposition là. Loolu beneen mbir la ci. Beneen bi des aussi mooy ni biñ déggee rek ñëpp jógandoo, parce que dafa am ay nitam ci média bi aussi, gars yi yor seen ay éléments de langage Donc dàq nañu kii bi sine die, dàq nañ élection yi, dootul amati. Loolu dafa décourager Sénégalais yu baree bari ba ñu ni soxlaatul ñu jëli suñuy carte. Carte yi mi ngi ci barab yi ñu ko war a dem jëlee ji, mais ñooñu koy war a dem jëli ji voté lu ñu majorité bi, opposition bi la ñuy voté. Kon loolu manque à gagner la, ndax ñooñu bu ñu jotul ci seen carte yooyu duñu mën a voté. Mais beneen bi ci dolli ko sax mooy ni ñi nga xam ne ñoo ngi doon am seen i waajtaay wala jóge bitim réew wala war a jël seen i disposition changé, war a dem fu sori dem voté ji, ñooñu ñëpp fi mu ne ñu ci bari annulé nañ sax seen i kii ni jaratu ko ndax élection yi du am. Gis nga ñooñee ñépp opposition bi lañ naroon a votel, en tout cas li ci ëpp du ñu votel la majorité présidentielle. Te ñoom majorité bi fexe nañu ba képp ku leen di voteel jot nga say carte, ndax organisé wu nañu, ñoo ngi ci section yi, ñoo ngi ci secteurs yi, ñoo ngi ci sous section yi, et cetera. Xam nañu koñ bu ne, village bu ne, quartier bu ci nekk, ñan ñoo fa nekk, ñan ñoo leen fa nekkal. Ñooñu fexe nañ bañ jot seen carte, fexe nañ tamit ba ak lu ñu sori sori jour ba danañ dem jëli leen ñu dem voté ji, dellu seen kër, jël nañ seen i disposition ba pare. Kon ñan ñoo dul nar a voté ji? Kon bu fekkente ni en fait sur un fichier de plus de 7 millions de personnes, 2 millions de Sénégalais ñoo ci voté. Sur 2 millions de Sénégalais yooyu, 1 million yi Benno Bokk Yaakaar la voté. Yeneen 1 million yi nga séddale ko fi mu nekk nii yeneen 17 wala 18 candidats yi, mais Benno Bokk Yaakaar mooy jàll premier tour, day jàll premier tour. Gis nga forfait bi fi ñu ko teg, foofu la bëgg a def hold-up bi. Alors ginnaaw loolu aussi bëgg na aussi mettre tout le monde gàllankoor leen avec la complicité de l'administration centrale aussi. Bien vrai que ni ñoom ku dem interpeller leen ci li nga leen war a interpeller, buñ la ko joxul da nga war a dem wuti huissier, jël say avocat ñu jox la li la war a jox, wala nga saytu ñoom, par exemple le fichier électoral wala leneen ak leneen. Mais malheureusement nit ñi waxatuñ sax ci wax yooyu. Seetlu depuis le 3 ba léegi nit ñi waxatuñ ci loolu, dañ naan élection yi day am, nañu respecté kii, nañu dugalaat ci processus bi, yeneen i wax la ñuy wax. Moo tax Macky il a réussi en fait son coup. Mooy lan? Problème, réaction, solution. PRS. Problème bu fekkente ni dafa am loo xam ne da nga ko bëgg, la stratégie bi ci gën a exceptionnelle mooy ni tu crées un problème. Soo créer problème boobu, nit ñi nag wëlbatiku nekk ca problème boobu. Par rapport ak réaction bi ñuy am à ce problème là, tu leur proposes une solution, fekk na mooy solution bi nga bëggoon. Dama koy misaal. Par exemple boo xoolee léegi-léeg ay dëkk yoo xam ni da ngay gis ni dëkk yooyu dafa am lu ñuy bëgg di préserver une certaine sacralité. Mën naa ci jël par exemple lu mel ni Touba, nga xam ni dëkk ba dañ naan bañ nañ fi lii, bañ nañ fi lii, bañ nañ fi lii. Mais état su bëggee lu mel noonu am fa, da ngay gis ni dafay yebal ay nit ñu ñëw, rey nañ diw, rey nañ diw, rendi nañ diw, agressé nañ diw, tel sangam. Bu agression bi telloo fenn fi, nit ñi ci boppam ñooy jógandoo seen bopp ndax ni leen dañoo bëgg sécurité, dañoo bëgg sécurité. Fekk na sécurité boobu nag bu ñu ñëwee ba installé ko, ña fay ñëw xamuñu war may loolu, xamuñu loo loi ba ngay sukkandiku, ndax ci diine nga tënku, ñoom loi république bi la ñu xam. Su ko defee jigéen ña daan woddu, ñu indi fa jigéen ñi soli pantalon, di soli kabak, di nangam, tàmbali di influencer la population, muy dox di dox, ñu la koy soppi fii ak 50 at dana am lu ñu def ci sa dëkk te doo ko man dara. Fekk na dañ laa def PRS, dañu créer problème ci sa réaction, ñu offrir la une solution. Voilà ce que Macky Sall a fait. Léegi nag ñaar yëf nekk ci suñu kanam. Benn bu njëkk bi mooy option bu njëkk bi mooy Macky dafa ni léegi puisque xam naa ni Sénégalais yi seen xel guddul, les gens se focalisent ci way ñun suñu élection, ñun suñu constitution, di dóor ci table ji, di xataraayu et cetera. Alors que bari na ñoo xam ne si itam fi mu ne ñoo ngi ci liggéey boobu, réeréwu nag Macky Sall. Loolu nit ñi xam nañ ko, réeréwuñu ak moom. Man nag du man maay waxee turu kenn wala di avancer ci loolu, mais bari na ci ñoo xam ne réeréwuñu ak moom. Léegi qu'est-ce qui va se passer su fekkente ni en fait la réaction est si forte te dëgër te constante? Su ko defee mu ni ah waa léegi kon Conseil constitutionnel moom léegi moo yor cëggal guyam, su jëlee dogal donte wax na ni après dana apprécier, mais bu boobaa bu taxawaay bi dëgëree mu ni d'accord, allons aux élections. Fekk na balaa Conseil constitutionnel di addu, fekk na nous sommes à quelques jours wala bu ko waxee à quelques heures de l'élection.
Te fekk na ñoom jël nañ seen i disposition, administration bi waajal nañ seen i yëf ba noppi. Sànq ñoo nga yónnee ay images yoo xam ni, mais ci benn sous-préfecture boo xam ni bureau de vote yaag yëpp ñoo nga fa, ñoom waaj nañ ba pare. Te bu boobaa ku yaakaar ni non, damay dem, damay yàq vote bi, bu ñu fàttee ni jour élection yi du police ak gendarmerie ñooy sécuriser de, armée bi ak seen i fétal ñoo koy sécuriser. Moom bañu ci kaw, mais bu boobaa dana ne: ah, man je suis un républicain, man je suis quelqu'un qui respecte les lois. Alors bi Conseil constitutionnel jëlee dogal ni ma loi bi assemblée jël baaxul, plié wu naa ci seen décision. Fekk na c'est ce qu'il voulait depuis lors, loolu la bëggoon, mais gàllankoor na leen ci l'essentiel, defu leen. Alors loolu mooy benn option bi. Beneen option bi nag mooy bu fekkente ni la contestation est molle et dispersée, ubbil nañ ko benn boulevard mu dem ba le 15 décembre. Qui peut le plus peut le moins. Bu demee ba le 15 décembre nag, ce qu'il va faire mooy ni: ah, man kat ginnaaw amoon naa benn lëwal muy premier mandat cadeau, ah mais deuxième bi na ñëw, ñam naa ko, neex na moom, bàyyi naa ko, bariwul ñu ko man. Deuxième mandat bi na ñëw, mandat cadeau bi, puisque bii yokkaloon nañ ko à peu près xëy na ay 8 mois wala quelque chose comme ça. Bu beneen yoon bon, pourquoi pas nañ ko def 2 ans. Bu 2 ans yooyu jeexee, mu ni nañ dolliwaat leen. Fekk na boobaak léegi jëlaat na disposition yi mu war a jël yépp à ce que day toog ba mu neex ko. Bu ko neexee mu ne sama doom sax na jël, na toog wutu. Wala perspective bi nga xam ne si ci la Macky Sall nekk. Su fekkente ni nag contestation bi dëgër na ba empêché ko loolu, du fi toogaat au delà du 2 avril. Kon mu ni: ah, léegi man je suis un légaliste, respecté naa yoon. Fekk na loolu bokk na ci deal bi mu préparé woon, bokk na ci scénario bi nga xam ne préparé woon, waaye activé na ñu bari, kenn ku ci nekk mu jox la rôle boo xam ne si moom nga war a def. Alors loolu nag ginnaaw mooy li am. Dañuy wax Sénégalais yi ñu ñoo ngi rafetlu vrai véritablement seen i taxawaay, initiative yi ci am yépp. Ah, wax dëgg Yàlla, ñun dañ koy encourager parce que dafay wane ni Sénégalais yi yëpp na ni ñoo war a taxawu réew mi. Dama ci def benn parenthèse bu ndaw. Gis naa très souvent nit ñi di yëkkati seen i kàddu di dal ci kilifa diine yi. Véritablement jël, ce n'est pas la peine du tout. Vous perdez votre temps ba noppi it di démobiliser ñoo xam ne mënoon ngeen leen a mobiliser, ndax am na nit ñoo xam ne seen tijaanité wala seen xaadiriyete wala seen muridité wala seen leneen moo primé ci seen citoyenneté, te ñooñu mënoon la amal njariñ ci combat bii nga xam ne ñun ñëpp ñoo commencé bokk. Kon coup yi ngeen di sànni foofu, wax dëgg Yàlla, soxla ko. Et puis suñu kilifa yi, on a besoin de les protéger. Yëf yi yàgg naa ci alerter. Man ku lii may wax du bett kenn, yàgg naa ci alerter. Xamoon naa ni moom liy pexe moom Macky Sall mi mooy ni réduire l'opposition à sa plus simple expression, waaye dana réduire sax diine yi à leur plus simple expression. C'est ça son objectif, c'est ça son objectif boo xam ni ci logique lañ ko waxee, moom mi ngi koy doxal ba tey jii. Loolu nag nit am na foofu boo fa nekkee ci kër, nekk ak sa waajur bu góor, nga gis ni ñoo ngi koy entraîné ci loo xam ne du loolu, doo jóg ci di ko sànni xeer, di ko néewal doole. Da ngay fexe ba protéger ko. Le peuple loolu la ñu ameel véritablement suñu kilifa yi, parce que ñu kilifteef lu am solo la. Li tax Sénégal dal gi fi am am fi bokk na ci rôle boo xam ne ñoom ñoo ngi koy joué, ndax lu réew mi masaana jaxasoo jaxasoo, buñ ne taxaw leen, ñëpp taxaw. Kon nag suñ leen fragiliser ba loolu mënatuñ ko, nañu xam ne fu xay amatee moom traité tuuru rek, waaye kenn kuy arrêté ci kenn dootul am. Kon loolu évitons la véritablement, amaluñu benn njariñ, d'autant plus que kenn dong moo fi nekk te am ak askan wi problème, Macky Sall la tudd. Alors fi may daaneel sama kàddu nag mooy j'appelle en fait toutes ces plateformes là, tous ces cadres là, mboolem initiative yi nga xam am yëpp, à ce que ñu dem ci benn cadre unitaire. C'est très bien, kenn ku ci nekk la la tax a jóg, na nga ca nekk, na nga taxaw bu am solo, taxawaay bu am solo, te mu bañ a doon nag une commande bu bàyyi koo pare. Waaye kenn ku ci nekk boo taxawee ba pare, na nga xam ne lii tax ñu respecté suñu constitution te askan wi akam ak yelleef ñu jël ko, loolu mi ngi ajee ci ñun ñëpp ñu joxante suñu loxo. Moo xam FDD la, moo xam aar suñu élection la, moo xam yeneen initiative la. Man bari na ñaari cadre yooyu yëpp, man bokk naa ca, maa ngi wax ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñun ñëpp nañu boole suñu doole, ñu taxawandoo, parce que c'est notre république fi mu nekk nii qui est en jeu. Puisque nag république bi moo nekk en jeu, kenn ku ci nekk da ngay fàtte sa bopp, fàtte sa parti, fàtte sa fa nga gën a jege, Ñu wàllu réew mi ba noppi, man koo tegaat ci ay raay ba noppi. Liñ ci war a jànge, ñu jànge ko. Ñun ñëpp gis nañ ne actuellement on a besoin de réforme, on a besoin de réforme, on a besoin d'institutions très fortes. Obama yàgg na ko wax, Afrique suñu problème loolu la. Lii Macky Sall def, président États-Unis ñemewu ko def. Lii Macky Sall def, président bu France ñemewu ko def. Amul benn président bu nekk ci réew des droits de l'homme, réew moo xam ne si état de droit fay dox, nga ñemee def lii mu def nii. Alors qu'est-ce qui se passe? Souvent man dama daan gis, et je l'ai toujours dit aussi, ni dañuy évoquer ay questions de sécurité, ay menaces yu pesé suñu kii. Man gawuma ko, gawuma benn menace de sécurité bu am ci réew mi. Man damay wax ci kaw, su fekkoonte ni leer na ma ni am na menace bu réel bu nekk ci kaw askanu Sénégal, maay njëkk a dem taxaw ci ginnaaw Macky Sall. Du ma taxaw ci ginnaawam, ci kanamam laay taxaw sax pour protéger ko ak it protéger en fait réew mi. Ñun réew mi rek lañ am, du ñu seetaan kenn du ko yàq. Mais depuis 2021 ba léegi ñoo ngi ñuy wax ay force spéciale, ay force lan obscure xawma, ay terroristes. Bërki dem nee na ay forces organisées. Waxtu wu ne ñu yëkkati yoo xam ni li ñu ci jublu mooy tiital askan wi, mais ñun gëmatuñu loolu, gëmatuñu, parce que mënuñu am une armée, man am des forces de défense et de sécurité, am des services de renseignement yoo xam ne wax nañu bokk nañ ci ñi gën a xarañ ci àdduna bi. Ba noppi boobaak léegi loolu lépp ñu koy suscité te gisaguñ ñu ko yor ak lañ set gu ñu wan ne ñu kii dafa bëggoon a xotti kenn, gisaguñ ko. À part le bus là bi ñu taaloon fële te xamaguñu nu mu demee ndax leeragut ba tey, gisuñu fi problème boo xam ne am na ci loolu. Gis nañ fi nag ay violence. Violence du tey la tàmbalee am Sénégal. Man j'ai dit, je l'ai redit, j'ai répété partout que président bi ëpp lu mu rey ci Sénégalais yi, c'est Senghor. Président bi ëpp lu mu rey ci ay Sénégalais ci benn bis, c'est Senghor. Senghor génn na fii rey ay Sénégalais quasiment, nee nañ une quarantaine selon la version officielle, mais on parle de plus d'une centaine de morts yoo xam ne dañ leen a rey fii ci Sénégal gii ci benn bis. Sénégal waxtu wu ci nekk deret di fi tuuru ci lutte yi nga xam ne mi ngi jëm ci ak suñu àq ak suñu yelleef. Alors ce n'est pas une première lu mel ni di am. Moo tax ma ni il faudrait que ñu jàngat ci lii pour ñu bañ a delluwaat ci cercle infernal bi nga xam ne depuis 60 ba léegi mi ñu topp. Il nous faut des institutions fortes yoo xam ni un seul juge bu mën a doon, nga xam ne juge bi mën naa nekk sax ca Matam wala ca Ranérou, président mën naa jël ab dogal, juge bi annulé ko bu fekkee tegewul ci yoon. C'est-à-dire il faudrait que ñu jéem a dem ci loolu, nga xam ne on aura des institutions fortes. Bu boobaa it waxuma ni dañuy installer un pouvoir des juges, non, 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 parce que nit nit kese la, mais yooyu yëpp dañ koy encadrer. Il faudrait que ñu jéem a dem ci réforme yoo xam ne dafay tax réew mii ñu protéger ko. Mais réew moo xam dañ koy bàyyi ci bakkanu kenn dong, mën naa nelaw ba gént ba noppi, ñu tegal ko benn ceebu jën, mën naan teg léwal rek daan ni léegi lii ma neex ci loolu lañ jëm. Ñu ne ko yoon waxul loolu, mu ni je m'en fous ci lu yoon wax. Loolu tant que ñoo ngi dox ci loolu, ce pays là n'est pas à l'abri de ce genre de situation. Parce que boo xoolee crise bi Macky Sall di wax, mais crise bi ci boppam dong la am. Ban crise moo fi am? Assemblée def na liggéeyam, même suñu d'accordul ci li mu def, mais def na liggéeyam. Le Conseil constitutionnel def na seen liggéey. Ana crise ba? Mais nañ ma wax ana crise. Crise amu fi. Crise bi ci boppam la am ak ci mbootaayam googu muy APR soit wala Benno Bokk Yaakaar, mais y a pas de crise au Sénégal. Acte yi mu posé nag moo nar a dugal réew mi ci crise yooyu ñuy wax, ci guuta googu mooy PRS bi ma doon wax. Il crée volontairement un problème. Maintenant, par rapport à la réaction du peuple sénégalais, il va nous proposer une solution boo xam ni bokk na ci li mu mébétoon, te loolu on va l'éviter parce que nit ñi nag nelawatuñu. Wax naa ko démb, gone yi màgg nañu, gone yi màgg nañu, ça veut tout dire. Gone yi duñu ñi fi nekkoon, gone yi màgg nañu, xam nañ li xew. Alors il faudrait que kon loolu nit ñi xam ko. La contestation va continuer parce que loolu lu jaadu la, lu yoon la. Ñun ñoo ngi liggéey ci loolu te danañ continuer li ñu doon liggéey, fexe ba mobiliser le maximum de Sénégalais, ñu wan Macky Sall ni ko moomoo réew mi, jëndoo ko, xarewoo ko, alors donn woo ko aussi. Dañ la defal teraanga, jox la ko, dellu joxaat la ko. Li nga dese ak ñun mooy nga delloowaat ñu suñu réew te dem ci jàmm, su fekkee jàmm nga bëgg. Su fekkente ne nag yaakaar nga ni am na lu mën a tiital Sénégalais yi ba rey leen ñoom ñëpp, pareel pour rey Sénégalais yëpp wala nga yóbbu ñëpp ci kaso bi, waaye na nga xam ne li nga bëgg moom du fi jeex. Kon Sénégal moo fi yem benn yoon. Loolu ça ne passera pas du tout.
Yéen nag ñi nga xam ne ay candidats leen, dem leen ngeen defi seeni campagne. Bu dul sax lii ma wax nii, ne serait-ce que recours bi nga xam ne def nañ ko Conseil constitutionnel rek, mais aj na loi bi. La loi ne peut être actuellement appliquée. C'est vrai que voté nañ ko, mais kenn promulgué ko wu. Puisque promulgué woon ko kay, wax dëgg Yàlla, loi boobu mënta dox, parce que une loi, pour mu dox ci réew, dañ koy voté définitivement, promulgué ko par le président de la République. Te bu ko promulgué sax taxul mu dox, il faut ñu publier ko au journal officiel ba pare. Yii ma wax yëpp amagul. Puisque amagul, léegi lan ngeen di ragal? Dem leen ngeen defi seen campagne, yéen acteurs politiques yi, yéen candidats yi nga xam ne yéen la ñu retenir, parce que Conseil constitutionnel, article 92 bu constitution bi moo ko wax, ay décision dafay applicable ci autorité yépp, ci institution yi juridictionnelle ak administrative. Kon loolu na ko nit ñi xam, te dogal boobu moo fi am, gisaguñ lu ko dindi. Na ngeen dem campagne yi. Xeex bi nga xam ne nag moo fi des ci mobilisation à ce que Macky respecte askan wi, respecte askan wi te respecte la constitution, loolu askan wi moo koy def boppam. Lii laa bëggoon partager ak yéen, xamal leen ni Sénégal gi dootuñu ko seetaan ci loxoy kenn nga koy caxat-caxatee, nga koy yàqati. Loolu dootul am, incha Allahu rabbi. Itam waxtaan moom soxlaatu ko, xajatu fi, ndax amoo légitimité bi pour woote kenn ci waxtaan, ndax jeexal nga mandat bi ñu la dénkoon, jeex na. Li fi des mooy lenn nga nu deseel: organiser des élections. Njuuj njaaj bu ci mën a am, constitution bi moo wax ni Conseil constitutionnel, décision bi mu mën a jël, recours mënu cee am. Kon foofu jeex na. Conseil constitutionnel moo wax aussi que constitution bi moo wax ni Conseil constitutionnel ay décision moo la tiim, dafay dal sa kaw, dal ci assemblée, dal ci yeneen institutions yi, dal ci askan wi tamit. Kon loolu ci boppam na nga ko xam te téye ko, te duñ seetaan kenn ko xotti, kenn du ko jalgati. D'autant plus que yaa ngi ñaawlu ni dañoo violer constitution, article 28 bi, ci madame Wardini jàll gi mu jàll. Mais yow li nga def moo gën a garaaw, parce que madame Wardini waatul ni dana respecter constitution. Yow da nga waat, looloo tax ñun la yaay suñu président, ni da nga respecter constitution te da nga ko respecté, te yow violé nga ko à plusieurs reprises. Kon nag mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Fii réew mi toll, askan dina jël responsabilité am. Le combat continue, dañ koy continuer nañ ko war a defee, danañ ko ñu defee, mais pacifiquement. Kenn du xuseeku, kenn du xureeku fii, kenn du fi taal dara, kenn du gaañ kenn, kenn du sànni sax laa wax mouchoir, waxuma laa di sànni xeer. Danañu taxaw fi ñu war a taxaw, def li ñu war a def, réew mi ñu teg ko fi mu war a tege, ba ñu xam ne duñu seetaan benn samba boy wala samba surum gay nga ñëw di ñu yàqal li nga xam ne si mooy li ëpp solo ci li ñu bokk, muy la res. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.